La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk yi safoo Ndiamé TV. Tey ñu ngi si ziare Daaru Kër Mor Khoreja, fas yéene jàkkaarloo Cheikh El Hadj Adama Cissé, waxtaan ak moom ci ziar bi. Sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waa kana, ginnaaw biñ la nuyoo di la ziar bu baax, nga xam ne ren ziar bi niru na ne nekk na lu spécial. Ñu lay laaj rek, maanaam ginnaaw bi nga ñëwee Daaru, gis li fi xew, naka lan nga yëg daal, lan nga yëg ci sa bopp, yéen ñi nga xam ne fekkee woon ngeen jamono Cheikh Moussa?
Macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, di ko jaarale ci Cheikh Moussa mim ñu booleel. Waaw, Daaru moom naka jekk ñun saa suñ fi duggee rek, biñ fiy fekk Cheikh Moussa ak biñ ko fekkul lépp, buñ ne sorox biir Daaru rek, suñ yëg-yëg lépp day dolleeku ci Yàlla. Dañuy yëg ne yëngatu bi yëpp bëgg Yàlla rek la, te Yàlla dafa bëggoon ab jaamam lu muy def rek mu def ko ngir nam mu jëmi boromam rek. Loolu moo taxoon sax mu bëggoon ñoo noppal ba tax ne fa aynama tuwallu fa samma wajhullaahi, pour ñi nga xam ne sàkk jëmmi Yàlla ji rek leen tax a jóg, ñu xam ne Yàlla nekkul benn béréb. Waaye nag ku ne am na fu mu la feeñoo, ku ne am nga buntu bu jëm ci moom. Ñun nag fii mooy suñu feeñuwaayu borom bi, fii mooy suñu buntu jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax bu ñu duggee jaaru, yëg-yëg boobu la ñuy am. Rawatina bu ñu fa duggee nag ren jii, yëg-yëg bi ñu am mooy Cheikh Moussa lam doon wax ne bisa nga ñëw woote siyaare bi ngeen di sos, nañ ko dàkk ci waxtu leer, ndax bisa nga ñëw buntu kër gu nekk danañ ko fa def. Ñoo foogoon nañ ne booba benn baas bi ci buntu këram rek lay doon, waaye xamoon la xam la woon na ne dana mos a daj dëkk bi. Kon loolu ku déggoon kàddu googa, tey boo duggee Daaru, fa nga koy duggee ba fa nga koy génnee, fu ne nga jël fa ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah baas fa, te ñëpp siyaar bi tax leen a jóg, da ngay xam ne Cheikh Moussa la mu waxoon dëgg la. Te waxi boobu wax du waxi bakkanam nag, in huwa ila wahyun yuha. Yàlla bu la wax looyee.
La ngay wax day méngoog lim nar a jëf rek, ndax kat lisaanul xaaliq, lisaanul xalqi xalamul xalaa'iq, xalamul xaaliq, làmmiñu bindee fi mooy bind, mooy xalimbaak borom bi. Waaw, Yàlla bu nammee amal dara da koy jaarale ci làmmiñu nit mu wax ko mu am. Kon loolu nag lañ yëg-yëg boobu lañ am buñ duggee daaru.
Ak sa kon am na solo trop. Mu mel ni woote bi moom réussir na, waaye ñi laaj lan moo waral woote bi exactement.
Waaw, alhamdulilah, woote bi moom li ko tax réussir mooy ki mu wooteel mooy Yàlla. Yàlla moom jaam yi, te Yàlla la wooteel, jaami Yàlla yi la woote jëme leen ci seen borom. Yàlla day nangu loolu, de Yàlla da ciy kontaan, faaw mu dimbale ko woote bi réussir. Moo tax ba muy toog daaru gii di wax ne tàllal naa sama loxo ba Touba, ba Tiwaawan, ba Makka, ba nangam, dafa xam ne fépp Yàllaa nga fa te Yàlla lay wooteel. Kon wóor na ko ne fu nekk jaamu Yàlla dana fa jógee wuy si wooteem bii, fu nekk it ci àdduna jaamu Yàlla dana fa nekk nangu wooteem bii di ko fa yëkkati. Kon woote bi looloo tax moo ndam mu réussir noonu. Li ko taxoon a woote daal du dara lu la mu waxoon rek: ku ma jàpp naa ci mbiccam Serigne Touba ba àgg ci Yàlla, man caa àggale jaam. Ku ma jox sa bopp, bàyyee maag sa bopp, ma àggale la ci Yàlla ba nga yëg. Loolu la woote woon. Yàllaa moom jaam yi, ba max jaam yi ci ñoom ngir Yàlla ñëw jëriñu rek bañ a loru, incha Allah.
Ça kon loolu aussi am na solo, parce que gis nañ ne woote yu bari nit ki dina ko woote, waaye bu fi jógee dafa am lu bari luy réer ci woote bi. Bu fi jógee dafa am lu réer bari luy réer ci woote bi, parce que gis nañ woote yu bari noonu la demee, ba nga xam ne sax ki nga xam ne moom moo woote woon woote bi day mujj sax nëbbu. Waaw, leneenam mooy feeñ, c'est-à-dire ay kiraamaam, ay yu bari ñooy feeñ, waaye li taxoon dëgg-dëgg mu wootee du feeñ. Voilà, léegi Cheikh Moussa nag moom nan la def ak loolu ba loolu mën a ñàkk ci wooteem bi, wala boog mu mën a bañ a feeñ bu baax?
Alhamdulilah, waxuma ne loolu Cheikh Moussa dana ci mucc, ndax woote kat bu ne loolu di nga ko am, ndax suñ borom dafa wax ne wa ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiina l-insi wal jinni yuuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli qururan te walaw shaa rabbuka ma fa'alu comme fa zarhum ma yaftaruun. Mu ne suñ borom tàpp su saa su sampee ab yonent, daf koy sampal ab noon boo xam ne seytaane lay doon ak boo xam ne nit lay doon. Ñoom ñooñu nag dañuy yëgalante, yuuha ba'duhum ila ba'din, waaye lan la ñuy def mooy zuxrufal qawli, waaw, jéem a taaral ay wax xuruuran ngir ak wor. Mu ne waaye bu sooboon Yàlla loolu du am. Kon Yàlla la soob mu samp loolu. Kon waxuma ne kon Cheikh Moussa dana ci mucc, waaye nag suñ borom defal na ko ci ndam, defal na ko ci ndamagum, ndax moom ñiy waxtaane Cheikh Moussa ñëpp néew na nga dégg koy waxtaane karaamaam. Moom li mu doon baat bi rek la ñuy waxee. Kon amaan na du tey nag seytaane moom du noppalu. Gannaaw Yàlla sàkk na ko pour mu am aw nitam, faaw mu di ko dooleel léeg-léeg ci ñenn ñi. Waaye moom waxtaane karaama Cheikh Moussa moom néew na seexu Cheikh Moussa bu toog da ko waxtaane. Moo tax même cheikh bu toog di waxtaane moom karaamay boppam sax daf may jaaxal man, ndax sang bi moom karaamaam wanuwu la ko, moom daaw ko waxtaanee, moom Yàlla rek lay waxee. Kon ku bëgg a waxtaane Cheikh Moussa, baat bi mu la jox rek ci ngay wax. Su boobaa nit ñi saa su ne, même buñ bëggee na tarxiis it, kàddu gi ñuy faral di dégg saa su ne di ko waxtaane Yàlla moo leen di delloo si. Kon du ci mucc naam, waaye nag dina am loo xam ne moom dana ci raw ñeneen ñi, incha Allah.
Di fas yéene am ay leeral rek ci laaj yi nga xam ne laaj nga ko, muy lu waral ziar daaru bi ak yokkute bi nga xam ne am na ci. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom lu neex a waxtaane la, ndax li olof yi di wax, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ndax ku ñëw ci dëkk bii, gis mbooloo mi fi teew, gis taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ak xaal bi ñuy doxee, nga xam ne li leen boole dëgg la. Ndax Cheikh Moussa li mu woote dafa leer, muy baatub laa ilaha illallah bu ànd ak secret ba. Loolee nag, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ne moo ñu dajale fii, te laa ilaha illallah kaw la jëm, te ku ko jàpp itam kaw nga jëm. Daanaka laaj yi sax tontu na boppam. Waaw, loolu lañ ci amoon ci leeral bu gàtt rek.
Akasa, waaw, loolu am na solo. Ku gis ziar bi, gis ni muy doxee ak taalibe yi, xam-xam bi ñuy demee ci mbir yi, nga xam ne kon am na lu dafa mel ni am na lu nekk ci ginnaaw. Waaw, loolee nekk ci ginnaaw nag, nga xam ne nii moom moo motiver mbooloo mi ba ñu mën a teewee bés bi, mën ci def luñ ciy def. Loolu moom mooy lan?
Loolu it, wax dëgg Yàlla, lu neex a leeral la, ndax ki la defal li nga xam ne mënoo koon sa bopp, Say waajur mënuñu ko woon ci sa bopp. Kookee damay wax ne wax dëgg Yàlla li Sëñ Tuubaa waxoon ne lu ñuy fay naar bi xorom si, mu ne xanaa yëg ne moo la xoromal rek. Ndax Cheikh Moussa amuñu luñ ko mën a faye. Ki la xamal sa bopp, xamal la sa borom, xamal la say morom, ba mënatoo leen a jaawale ci lenn, ci saayir wala ci baatin. Kon kooku damay wax ne amut loo ko mën a faye. Moo tax bisam saay bu ñëwee nit ñi kenn ku nekk da nga ciy def li nga mën, def ci li nga mënut. Ndax la ko waral mooy fi mu ñu fekk, fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu jëme. Ndax loolu moo waral nag mbooloo mi saay su nekk day yokku. Ndax lim ne woon ñi woote dañoo am nag waaye amuñu xont. Mu ne man nag dama am xont bu doy. Moo tax nag bu daggee ca fan ko takkee woon bu ñëwee du delluwaat. Ndax la ko waral mooy dama am xont bu loolu nag moo waral mbooloo mi saay su nekk day yokku ci saayir, day yokk ci baatin. Te it loolu sikkuwul na kanam la jëm. Ah, na ngeen yokk seen fit ak seen njàmbaar, ndax li ngeen di leeral dafa am solo te àddina bi yëpp soxla nañ ko. Kon nag sant na leen baax, gërëm na leen, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah.
Yàlla dafa wax yonent bi ne ko Yàlla yow yonent yëm yónni yëpp kum ci yónni daf koo yónni pour wax ko ne waxal ooteel ci anni laa ilaha illa ana fa'buduni. Woote ci baat boobu rek moo doon yittey borom bi tabaaraka wa taala. Kum mos a yabal rek baat boobu tax mu yabal, ndax baat boobu mooy kalimatu tawhid. Baat ba la boo xam ne boo see yéefar yi ñemewuñ koon a wax, boo see ñu ragaloon ko mooy ñoom dañoo wax ne soo xasee wax laa ilaha illallah mooy set nga ci bépp bokkaale. Soo waxee laa ilaha illallah mooy amatul benn dara loo jox uluhiya, maanaam lenn loo jox ak garaatu Yàlla amatul illa Allahu rek. Ba nga ne laa ilaha yam ca, dàq nga lépp ci ak uluhiya, amatul dara loo jagleel Yàlla, loo jagleel ak uluhiya. Ba nga ne illa Allahu nag ñu xam ne kon kenn kooku rek nga ko jagleel mooy Allah. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naan wa in takun mubtadi an fa nafyu awla maa taazim yaa uqayyu bika bi laa ilaha illa Allahu wal muntaha muqtasarun bi Allahu. Gannaaw baat boobu la Yàlla daan yónni jaam yi, lépp lépp Yàlla mu ngi ko lëm ci baat boobu. Baat boobu mooy tawhiid bu sell bi, baat boobu mooy dàq ak Yàlla ci keneen ak leneen, di saxal Yàlla ci kenn ki te muy Allahu. Kon baat boobu moo taxoon Cheikh Moussa woote ci pour nit ñi xam dëgg-dëgg laa ilaha illallah mooy lan. Ndax laa ilaha illallah kat dañ koy tudd mu baax, waaye dañ koy xam it saa su ne. Waaye suñ sag lay sax bépp télévision, bépp site boo xam ne yaa ngi uyoo kër Cheikh Moussa nga yëkkati ko ca kanam, ndax message bii ñuy sànni yàgg nañ koo génnee, waaye benn rajo mbaa benn télé daawu ko nangoo jël di ñu ko tasaareel. Biñ demee ba yëg nag ne kër gi am nañ seen site bopp, foo la neex jàpp ko fa léegi, foo la neex dégloo ko fa, ci la ñu bëri soog a ñëwaat tàllal seen i micro soog ko ñeme yóbbu seen i télévision. Kon dañuy ñaan mu yokk te jëm ca kaw incha Allah.
Leen sant di leen ñaanal Yàlla yokkute ak wér, di rafetlu seen liggéey bu baax, di wax na saa yu ñu wàccee fii ñun ci ëtt borom daaru, dañuy am beneen yëg-yëg boo xam ne mën nañuy wax ne la Sëriñ Tuubaa waxoon bu njëkk loolu la ñuy waxaat. Lañ doon uti Màkkatal Mukarram te ko ci Tuubaa moom lañ am féetee ci daaru, ndax newoon na nawaa nga juróo Tuubaa waaye te ku mos ci moom daaru nga ko mos. Sëriñ Tuubaa wax na Tuubaa ana baytullaahil haram tarfa'ul malaa'ikatu ila Tuubaa fi rasulillahi wa ayan. Xam nga la Sëriñ Tuubaa waxoon loolu Cheikh Moussa wax, Kaaba ga ca Màkkatal Mukarram indil nañ ko fii ci Tuubaa, Cheikh Moussa na ci Tuubaa indil nañ ko fii ci daaru. Yëg-yëg boobu la ñu am tey ci diine islam. Ñu xam ne kon naxul ñu ci biir, naxul ñu ci biti, la góor ñi tàllal ñu tàllal, muy baatu laa ilaaha illallah muhammadun arsalahu mawlaahu fa kulla man sakkarahu mu'taqada man daqala jannata. Mooy caabi àjjana, mooy njigu àjjana. Lii yëg nañ ko fii ci bërëb bi tey, moo xam ne doon na ko wax démb suma dara du yàqu, mooy sart ak ku ànd ak man. Ñu am nag pas-pas boobu di ci bëggee, di rafetlu seen doxin yéen tamit, di leen ñaan Yàlla soxla ak saaru baat. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kàddu yi rafet na, am na solo lool. Kana di la laaj rek, maanaam Cheikh Moussa mi nga xam ne amul sikki ne moom moo leen defar ba ngeen mel nii, ba di mën a defaraate, fan la leen jaarale ba defar leen ba ngeen mën a defaraate?
Ak sa Cheikh Moussa bi ñuy dajee ak moom, ñun suñu wayjur dañoo judd nekk tuut tànk, ñu toll ci dal jàng, mu jël ñu indi ñu ci kër gi, ñu dalay fa baasit mi mara, mu jël ñu jox ñu Maamut Soxna, mu dalal ñu alquran, ñuy jàng, ñuy jàng ba agsi ci sortu Yaasin, ñu jóge fi ñi baat fàtte ko fekkaat ko foofa, def école arabe benn at.
Ma ñëwaat ci moom, mu ne ma demal nga jàngi. Ma dem jàngi ba am bac, ñëwaat agsi ci moom, mu ne ma noppeegu ma ci yow, danaa def lu gën jàng génn bitim réew ci yow. Mu toog ci këram def fe 7 at di ko jàngale daara alquranam ak école arabam. Ci la ma wax sabbi isma mooy lan, ma ne ko sabal ci Yàlla, mu ne ma nu ñu sabale ci Yàlla. Ma xaw a fat, mu ne ma jëlal kurus bi dala wax laa ilaha illa, loolu ma sabal ci Yàlla. Ba mu xëy tëjil na buntu secret laa ilaha illa, ma jàkkala sama borom ci lu mu rëdd. Moo at ma nga dégg ma alif laam miim saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Bis bu kër ci lañ ma giddi man la woon Keba Keba Biram ba ngeen Moussa Gueye ci bañ a tàkkusaan bisu altine 12 fan ci diggu gàmmu. Booba sansagul fii de, booba mu ngoon ci këram ko njëkk gële. Ci la ñu tijji gëmma leen ñu gëmmu, mu am lu mu wax am lu mu def, ñu jik jàkkaarloo ak Yàlla jëram te amul sikki sàkk. Kii mooy Cheikh Moussa. Nii la ñu àndee woon ak moom 12 ans ferme yu mat mu noppi ci moom. Fii la ma takkale soxna ci ëttam bii. Xale ba sëñ Adama moo ko ngeen muy Cheikh Moussa Cissé mu nga ne tey moo jiite xale yële. Ànd bu rafet bu tege ci taal ba ku garaawoon la nag, ko yàqu woon laa nag ci jamono tamit, ndax boobu mboolem xeeti xam-xam dajale woon naa ko ba foog na man pare naa ci àdduna, ndeke déedéet, fu góor di jaar jaar naa fa balaa ma dajeeg moom. Waaye kër ba mbir mi tabbee laa xam ne li ma doon ut ndekete mu ngi nii. Kon kii mooy Cheikh Moussa.
Ak saay kon am na solo fi ngeen jaar ba yegg si fii. Mu mel ni fu sëriñ ak taalibe di jaar foofu ngeen jaar. Laa ilaha illallah bi nga wax ne si la leen Cheikh Moussa jaarale ba yeggal leen fi mu leen yeggal. Laa ilaha illallah boobu dañu gis ne ñu bëri ñoom jàpp nañ ne maanaam ñoom ñu ngi koy yor, ñu ngi koy tudd. Kon lan mooy différence bi, lan mooy lan lañ wutee daal?
Ak sa li ñuy wuutee mooy Cheikh Moussa bi mu ñëwee ci jamono dafa fekkoon jamono lëndëm, ñu yem ci jàng ak jullee koor, def na mooy jaamu Yàlla. Waaye moom bi mu ñëwee taxaw woo jaam ñëpp mu ñëw, daf ne danaa tàqale sariya ay islam bañ xam ne bokkul. Ndax sariya ku ne xam nga ko, ku ne man nga ko, gis nga ñu da ko def, gis nga dégg nga ñu da ko wax. Waaye islam nag moo feebar, te islam nag mooy laa ilaaha illallaah. Moom man moom la oote woon, Sëriñ Tuubaa moom la oote woon, Cheikh Moussa, parce que boo déggee mu naan mujaddid, saa yu ñëwee jamono day fekk jamono ràpp rek mu besalaat ko. Cheikh Moussa nag mujaddid la ci ëtt biir di laa ilaaha illallaah. Ku ma jàpp ku ne mboolem ku fi ñëw ci moom jébbalu ci moom, xande wala ak moom jullee koor ak asaka. Loola xamoon nga ko, yàgg na sa kër baay, jàng alxuraan di ko jàngale, xaj Màkka dem ñëw, waaye bàyyiwaat nga yooyu ñëwaat tam na ko aslamtu nafsi lillaahi rabbil aalamiin. Te ba mu defee ci yow yëg nga ne li mu def ci yow bokkut la nga àndoon ak moom. Islam xol a ko tax a jóg, sariyaatu islam jëmm ko tax a jóg. Kon nag moom bi mu dikkee fekk jëmm yi baax te xol yi baaxut, xol yee ko tax ci la doon defar.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu àddina bi yëpp, di nuyu jullit yëpp. Mouhamed Ly, nuyu nañ la, muy journaliste yi. Ndaw nga, yal na Yàlla yokk sa grade, yokk sa maqaama. Sëñ naka Demba Sarr, Demba nuyu nañ la Sarr. Sarr moom macha Allah, Fatiha ak Thiam amul, waaye Fatiha ak Sarr moom am na. Kon Sarr ñu ngi lay nuyu. Gannaaw loolu, dëkk bi ñu ñëw mu ngi tudd Daaru Kër Mor Xoroja. Mouhamad Xoroja moo ko sanci, moo moom dëkk bi, jur fi ay doomam, muy Insa Cissé, Cheikh Insa, Cheikh Saliou Mba, Cheikh Saliou Cissé, Cheikh Moussa Cissé. Ëpp na loolu, waaye suñ tuddee ñooñu rek ñëpp dañ ciy duggaale. Li ñu fi dajale nag mooy al islam wal iman wal ihsan. Islam mooy diina islam, iman mooy nga gëm Yàlla, gëm mboolem li nga war a gëm lépp. Ihsan mooy rafetal mbokk gi, rafetal dëkkandoor gi, waaye nga nekk koo xam ne xam nga sa bopp, xam sa borom. Foofu la ihsan taxaw. Kon su ñëwee ci jotaay bii, ci dëkk bu mel nii, fekk fi ay sang yoo xam ne ñoo moom dëkk bii, loolu di wéy, ñu ngi ndokkel mboolem ñi fi bàyyi, moom Mouhamed Khoroja mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi. Ñun nag ñu ngi dëkk Kër Mbangu Jaawo. Mbangu Jaawo la Mot Basin ñun. Kon loolu guddut. Li ñu indi nag moo jokk ak bokk, bokk na ca.
Ndax jokk ak bokk, islam daf ko santaane, te islam lépp lum santaane rek jëf rek, lum tare it bàyyi rek. Jokk ak bokk dafa islam daf ko santaane, dog ak bokk islam daf ko aaye. Kon nañ war di jokk ak bokk, di bañ di dog bokk. Sëñ Gallo, ñu ngi lay nuyu. Yàllaay tànn, yàllaay jiital. Nekku ne yaa tànn sa bopp, nekku ne yaa jiital sa bopp. Yàlla la tànn, yàlla la jiital. Du wut ci xat yi, du ci juddu bi, du ci jikko ji. Tànneef la, tànneef moom tànneef la rek. Ñu ngi lay ndokkeel ci maqaama boobu, di la ndokkeel ci jitaay boobu, di la ndokkeel ci toogu bi, te yàlla na la jik. Ñoo bokk benn dëkk, bokk yenn maam, bokk lépp ci zahir, bokk ko ci baatin, bokk diina. Ndokkeel Adama Cissé mi nga xam ne moom it mo astaghfirullah, Aliou mooy xalifa bi, Aliou mooy xalifa bi, Adama mooy borom dëkk bi. Waaw, su ko defee sëñ Modou Ndaw moom itam alhamdulilah njaboot ak Cheikh Moussa la. Kon ñoom ñëpp, ña cay góor ak ña cay jigéen yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel te di leen siyaara te di leen wax ne jataay bi suñ jataay la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëree bëri, ànd ak wér ak sutura ak xel mu dal.
La ilaha illallah. Jame la ilaha illallah.